Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, ñu ngi ñëw ci hadisu qudsi yi nga xam ne suñu borom moo koy waxal boppam. Nga xam ne bii daanaka suñu borom daf ñuy wan ne huwa allahul ghani wa antumul fuqara. Yàlla rek mooy ku woomle, ñun di ñoo lompoñ, di ñoo faqiir, ay tooñkat lañu te mënaluñ suñu bopp dara, suñu lépp dafa jokk ci moom. Mu ne yaa ibaadi innakum tuxti'uuna billeyli wannahaar wa anna axfiru zunuba jamia fastaghfiruni aghfir lakum. Allahu akbar. Hadisu Abu Zar Jundub Ibnu Jundub, saabi bu mag. Suñu borom subhaanahu wa taala daa dine ey yéen samay jaam, yéen day defkatu ñombe ngeen guddi ak bëccëg. Defkatu ñombe mooy bàkkaarukat ngeen. Man nag seen boroom maay jéggal bàkkaar mbooloom tolluwaayu bàkkaar maa koy jéggale. Ginnaaw nag ñun ay tofkat lañu te moom jéggalekat la, waaye fastaghfiruni, bu ñu rëy nañ ko jéggalu. Nee na fastaghfiruni, jéggalu leen ma, aghfir lakum, ma jéggal leen. Nañu bëri astaghfirullah, nañu bëri lu ñuy wax ay baatu astaghfirullah, nañu bëri tuub di dellu ci Yàlla, ndax di ñoo lompooñ te bàkkaar xejul ak nit ci bàmmeel, xejul ak moom keroog boo taxawee ci kanamu borom. Ñu bëri lu ñuy jéggalu, yëg ne tolof tolof yeeg korona yeeg ya ca laxasoog fitne lépp bàkkaar yi rek la, bàkkaar yi rek la. Faaw daal ñu jéggalu tuub. Ñoo ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala nangul suñuy tuub,